Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ay abiyaat lañ yu ñu jël rek teeroo ko sunu sëriñ Cheikh Ibrahim. Ñu tàmbalee ko nag ci turu Yàlla. Ñu ni bismillahi ma tàmbali, rahmaani di sant buur bi ñu may, jàmbaaru lislaam mi ñu am, xamle ko war na ci xarnu bi. Samsun la ci sumuusi, badrun la ci buduur yi. Loolu nag ñu ngi koy jëlee ci waxu Sëriñ Tuubaa bi mu waxoon ni bi muy wey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci tedd nga ak gën gi mu gën mbooleem lu Yàlla bind. Ñu waxoon ni ko, mu ni ko woon nag samsu sumuusi badrul buduuri. Ñu àbbu ko ci rasul, ñu àbbu ko ci Sëriñ Tuubaa, jëlee ko jox ko Cheikh Ibrahim ni samsun la ci sumuusi muy wolof, badrun la ci buduuri. Mooy njiitu muxlisiina ci lu wér, muxlisaat yi xam nañ ko ci lu bir. Moo ziyaare ji woon seex mi ñu gëm, dellu ci jàngal ay kànfoore. Laxasaayu dellu ziyaare ji yonen mi ñu Yàlla royloo ci lu dul sikk. Leer la ci soxna Faama Soose, mu xaddam la ci yoonu Seex Tijaan. Abid la ci lu wér, saalix la ci lu ñu xam, muxsin la ci ku Yàlla cëral, aalim la ci ku soxorul. Xam-xamam doy na aji mar, lu waay mar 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 boo ñëwee ci moom Cheikh Ibrahim jàngal la, may la ndoxu xam-xam nga naan ci ba màndi. Moo tax ma ne xam-xam la, xam-xamam doy na aji mar, moo jàngal ay kàng fóore yu ma xam, maa ci gën a néewle lu ma xam. Defar na ay ndaw yu sànku woon, wàcc yoon ba jaar siw àll, nga wàññi leen, xamal leen àqi waajur, ba tax ñu doon ay muxlisiina. Maa ngi ñaan Yàlla yoolu fayu defaru kenn ci ñun, doon yokkute ci yow njaay, àdduna ak alaaxira, yow mi ñu gëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.